أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبيه الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak ñun ci seen Rafah TV International, seen émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Xamle, ngeen ci ànd ak seen mbokk Ibrahima Kebe ci njàngalante yi nga xam ne ñu ngi koy faral di ànd ak yéen ak laabirante yi. Tey ñu fas yéene ñëwaat ci ab tomb boo xam ne junjoon nañ ko ci suñu waxtaan yi nga xam ne ñoo jàll. Waxtaan yi jàll yi nga waxtaanoon ci lu aju ci tukki bi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def di ko jaare ci lu dul yoon, ak lu mel ne tukki yi nga xam ne ñu ngi koy jaare ci ndox mi. Teewul nag suñu waxtaan yi ko jiitu mës nañoo junju ab tomb boo xam ne am na solo lool ci biir waxtaan wi, waaye ginnaaw bi ñu gis ni tomb boobu jar na ñu ñëw leeralaat ci, defaat indi ci ay misaal. Ndax waxoon nañ ne suñ borom amul benn jëflante bu doomu aadama bi jëf lu ne am na ci ab at. Maanaam lépp lu nit ki jëf rek suñ borom am na lu wax ca loola. Loolu mooy nit ki bépp jëf bu mu war a jëf war na caa xam lan la ca suñ borom wax, ndax suñ borom nangu na jëflante boobu wala ndax nanguwu ko. Loolu nag tey moo fas yéene nekk suñ waxtaanu tey wi, mooy nit ki na xam balaa jëf, na xam balaa jëf. Suñ borom day wax ci Alxuraan: wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ne bul jëf mukk loo xamut, bul maanaam bul def dara te xamoo ci xam-xam, xamoo ci àtteb suñ borom. Jëf nag benn muy lu aju ci diggante borom nit keeg boromam, ñu koy wax ibaada, wala lu aju nit keeg moromam, ñu koy wax muamala, mooy jëflante yi aju diggante doomu aadama ak boromam, ak jëflante yi aju ci doomu aadama ak moromam. Ndax suñu borom dafa xaraamal ci nit ki muy jëf dara te xamu ci àtte bi Yàlla, àtte bi. Sëriñ Tuubaa day wax ci Tasawudu Sixaar ne: xultu waxad xarama rabbuna ala kulli mukallafin ala ma nuqila fi'lan bi gayri ilmi xukmi sharci fiihi fa sa nasu dalilu qat'i. Man kaana jahilan bi fardihi wa lam yasal fa nafsahu abada wa zalam. Daane képp koo xam ne dana wax naa man Sëriñ Tuubaa ne dafa xaram ci am mukallaf muy jëf benn jëf te xamu ci àtte suñu borom. Daal wax ne képp koo xam ne jëf nga dara te xamoo ci dara, boo maanaam loola ca fekk ëllëg ci lu la neexoon, na nga xam ne yaa tooñ sa bopp. Te waykat boo xam ne wa inna faqihan waxidan mutaabidan ashaddu ala shaytaani min alfi naasiki. Boroom xam-xam boo xam maanaam nit ko ànd ak xam di jëf te la muy jëf mu xam ko, donte kenn la, kooku moo gën fuuf junni jaamukat Yàlla yoo xam ne dañoo berfee di jaamu Yàlla te lañuy def dañ ko teg ci yéene rek tax, waaye teguñ ko ci xam-xam. Ndax ki nga xam ne day jëf te ànd ak xam ca la muy jëf, kooku dana xam bu baax li ñu war a def ak li ñu war a def. Ki nga xam ne li muy def yéene doo nga ko ci dugal waaye xamu ci dara, mën naa def lu xaraam sax jàpp ne lu baax la te fekk du lu baax. Loolu dañ ci xóotal bu baax. Wax nañ ne jëf yi ñaari day seetlu ko ñaari xaaj: jëf yi bu aju ci diggante doomu aadama ak boroomam, ak jëf ju aju ci diggante doomu aadama ak moroomam. Jëf yu aju ci diggante doomu aadama ak boroomam am na ci yoo xam ne lu ñu war a ay pas-pas la, lu ñu war a pas, mooy lu mel ne aqida, pas-pas. Boo gisee di tax nit ki ñu di ko jàngal melokaan yi nga xam ne daga na ci suñu borom, ak yi nga xam ne jomb na ci suñu borom, ak yi nga xam ne xaraam na nit ki di ko melo suñu borom, loolu ngir bañ mu sànku. Ndax ak pas-pas kenn du ci demee ak ñàkk xam wala ak njort, loolu da nga cee war a am lu wér kéng. Nit ki noonu nag, nit ki noonu la war a xamee it lu aju ci jaamu Yàlla yi, lu aju ci fiq, maam jaamu Yàlla nan la war a laabe, nan la war a jullee, nan la war a yéenee, bu dee jaay ak jënd nan la war a jaayante, yan pas-pas moo dagan, yan pas-pas moo xaraam, bu dee takk soxna lan mooy atte takk soxna, lan moo ci aju ci ay atte, kenn ku nekk nan nga war a mën a jëflante ak sa borom, sa morom. Waxaa loolu moo tax ñu ne nit ki kon bépp jëf bi muy jëf war na ci xam atte suñu borom. Léegi bu ñu ñëwee ci jamono ni mu doxee, nit ñi léegi maanaam sàggan nañ ci wàllu googu sàggan gu doy war, ndax dañoo njëkk sàggan ci sàkku xam-xam. Ndax xam-xam daf ci am loo xam ne nit ki jaamu Yàlla yi nit ki fa kenn mënu ko koo taxawul, te loolu mooy la ñuy wax fardul ayni, maanaam furudul ayni yi nit ki kenn mënu koo taxawal. Lu mel ne julli nit kee koy defal boppam, lu mel ne woor nit kee koy defal boppam, Lu mel ne aj màkk, nit ki bu ko mënee moom moo koy defal boppam, ak yu mel noonu, joxe asaka, yu mel noonu, nit ki da ko war a xam bu baax. Te yooyu it da ko war di def, ndax kenn bu demee ba war ko mën a def, maanaam kenn du ko defal, mooy jëfi jaamu Yàlla yi nga xam ne furuudu ayn la. Am lu ñuy wax furuudu kifaaya, mooy loo xam ne mbooloo mi bu ko kenn defee mu wàcc ñëpp, waaye nag bu ko kenn defut ñëpp amoon bàkkaar. Léegi nag nit ki bi nga xamee ne xam na ne am na farata yu ko war yoo xam ne moom mënu ko, kenn mënu ko defal, farata yi da ko war a jéem a jàngi. Lu ci mel ne laab, nan ngay jàppoo, julli ak ya ci aju ci jaam Yàlla yi nga xam ne yow yaa koy defal sa bopp, kenn mënu ko defal, loolu da nga ko war a jàng xam ko bu baax a baax a baax a baax. Bu dee furuudu kifaaya yi nag moom kenn néew na la force da nga koy jàngi, waaye na nga bàyyi xel ne boo ko jàngul sa morom jàng ko ba ñëpp àndandoo maase jàngoon ko, yéen ñëpp amandoo bàkkaar. Waaw, yéen ñëpp amandoo bàkkaar. Léegi nag nit ki jëf yi nga xam ne moom moo koy jëfal boppam, loolu sañu see def dara te xamut maanaam atte ba, wala bu koy def di ca toppandoo du yem ak ko koy def ci xam. Loolu misaal rek doy na sëkk. Sëñ Tuubaa lim ne tasudu sixaar di wax imaam Awfi yi nga xam ne dafa wax ne ki nga xam ne daa ñëw jàpp ba sell julli, wala mu ñëw am sangu farata ni mu ko war a defee, bi mu noppee ñu laaj ko farata yeeg sunna yi xamu ci dara, nee na kooku jëfam jooju ak neen la. Donte sax ginnaaw bi Sëñ Tuubaa nee na la jëf ji dana wér, waaye nag ak sàggante la. Moom dalaa bëgg wax ne rek loolu mu def ak sàggante la, ab julli wurta sàggane noonu. Léegi nag buñ ñëwee ci yi nga xam ne nit ki da ko war a xam, bu ñu weesoo yi nga xam ne moom moo ko war a defal boppam ba pare, am na ci yoo xam ne nit ki kenn doona ko force da nga ko war a xam léegi, waaye nag nit ki bu ci bëggee dugg da ko war a xam. Ci misaal, nit ki nga xam ne tëkkul soxna, amagul soxna, kooku kenn du na ko force ci yow da ngaa war dem jàng atte yi aju ci takk soxna. Waaye tey ji bu jugoon bëgg a takk soxna nag day dagg, maanaam day xaram ci moom mu dugg ci te xamul atte yi. Xam atte yi lu yomb la, maanaam nit ki boo ko waxee mën naa nur lu jafe ci sam xel, déedéet, parce que borom xam-xam yaa ngi fi, mën ngaa dem laaj ko lan mooy atte bi nangam nangam, dama bëgg a def nangam, lan mooy atte bi, bu mu ci duggee nangam ak nangam seen nan laa war a doxee, ndax nangam man sañ na koo def wax ak loolu mooy xamlu. Te kenn amul aw lay ci ñàkk xam. Suñu boobu dafa wax ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamun, boo xamul dafa laaj ñi xam. Waaw, ko xamul ba pare laajul ko xam, kooku kenn xamul aw layam. Waaw, ko xamut ba pare laajul ko xam, kooku moo amutu lay. Waaw, amut aw lay. Te suñu boobu dafa wax ne qul hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina laa ya'lamun innama yatazakkaru ulul albaab, ñi xam du ñem ak mukk ñi xamut. Léegi nag bépp jëf boo xam ne da nga ko war a jëf ci jëf yooyu, lu mel ne jaay ak jënd, lu mel ne takk soxna ak bépp xeeti jëflante, booy jëf bala nga caa dugg sañ nga war ngaa gëstu lan la ci sharia wax, ndax dagan na ak daganut. Bu daganee nga dugg, bu daganut nga bàyyi. Waaw, léegi nag tey fi ne buñ duggoon ci nit ñi, buñ xooloon jëflante yi ñuy jëflante, buñ xooloon jëflante yi nga xam ne ñoom ñu ngi koy jëflante, buñ xooloon nit ñi xaaj bi la ñuy def, am na ci ñoo xam ne ña ngay def lu xaraam te xamuñ ko, jàpp ne lu dagan la rek ndax ñàkk xam moo leen ko teg. Am ñoo xam lañ nekk boo leen laajoon dagan naam daganut, ñoom daal xamuñ ci dara, ñoom daal dañuy def rek, gis nañ nit ñi di ko def ñu koy def. Am na ñoo xam ne xam nañ sax ne moom lañ nekk daa xaraam, waaye adduna bëgg adduna ak yooyu moo ci yóbbu. Waaw, loolu nag nit nag ab jullit wurt sañu wurta maanaam yeewu ci adduna ba noppi di dof doxlu ci diggante boroomam ak diggante ak àllaxira. Fexe ba adduna nga yeewu ci loolu, kenn gën kenn du la nax. Fexe ba maanaam fu jamono ji toll nga xam ko, xam ab xaalis torop, bo maanaam téléphone boo ko yor lu mu jafe-jafe nga comprendre ko, foo bëgg a dem ci biir dëkk bi dem ba pare sëñ bi yow maanaam li gën a yomb ci diine jéemoo ko xam, loolu mooy ak sàggan ak ñàkk a jàng, maam ñàkk maanaam sa dara sa diine bañ laa ñor, waaye diine moom lu yomb la. Te fi ñu toll tembe maanaam nit am ngant ci ne man ka dama amut ku ma jàngal wala dama xat, loolu jafe na. Ndax boo amut ku la jàngal, borom xam-xam yi téere yi ñu war a jàng def nañ ko ay son, mi ngi mën nga ko def sa téléphone saa soo bëggee waxtu woo am jàng. Te nit ki lu mu xat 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 wurtu ñàkk waxtu mu jàng wu mu xam lu diineem. Waaw, maanaam lépp loolu occupé ba nga jàpp ne maam occupé nga rek, xamal ne maanaam sa xam sa diine moo gën a farata loolu. Waaw, boo xamul sa diine moom da nga war a dem jàng ko ba noppi doog a gëstu, doog a nag jàpp ci neneen. Waaw, kon loolu maanaam lu mat a leeral la. Waaw, lu mat a leeral. Tey bu ñu ñëwoon ci misaal dugg ci buntum njaay ak jënd, nga xam ne daanaka léegi nit ñi ñëpp wala ñu ci ëpp ñu ngi jëflante ci wàllu googu.
Tey ji néewaa na nga ñëw fekk ab jaaykat bi jaay, nga ne ko lan mooy atam jaay, wala nii ngay jaayee nii, parce que maanaam léeg-léeg yenn jaayee nii lan mooy ate bi. Am na ci ñoo xam ne xamuñ ko. Am na ñoo xam ne daal jàpp nañu da ngay jaay rek, maanaam loo mën a jënd, loo jënd jaay rek, loo jaay baax na, loo jënd baax na, loo jaay baax na. Fekk am na ci yoo xam ne sax jaay ko dafa xaram. Waaw, am na ci yoo xam ne sax jaay ko daa xaram. Waaw, am na ci noo xam ne jaayee ko it, jaayee ko daa xaram. Nekk noonu jëflante yi ñuy jëflante suñ diggante ci lebalante ak leb ca banque baak, wala ñu lebalante suñ biir rek. Léeg-léeg ñu jëflante ci biir jëflante lebalante yoo xam ne dafa xaram, te loo koy waral mooy ñàkk xam. Te ji boo duggoon ci biir marché bi, xaaj bu bari ci commerçant yi léeg-léeg dañuy jëflante ci ay lebalante noo xam ne day xaram. Lu ci mel ne tey misaal, nit ki mën na laa lebal nangam, boo koy fay tegal ko ci nangam. Loolu am na, gis naa ko, xam naa ci bu baax, xam am naa ci lu ma leer naññi. Am na ci ñoo xam ne dañuy dem ca banque leb fa ngir def ko seen commerce, buñ demee bay fay dolli ci banque bi, te loolu dafa xaram. Te loolu li danger bi ci nekk sax mooy yow yaa ngi mën ngaa yor sa liggéey di ci góorgóorlu, di korkoral, maanaam di góorgóorlu li nga am nga di ci liggéey mu leew la doom, Yàlla suñu borom di ci def barke. Waaye bis boo ci dugalee alal ji riba rek, barke bi day dem. Suñu borom dafa wax ne yamxaqullahu riba wa yurbi sadaqat. Lépp loo xam ne riba dugg na ci rek, damay dindi barke ba. Te riba dafa garaaw, alal jum dugg da ko yàq. Ni ki noonu da ngay gis ku yor alalam di ko lebele, da ngay gis koo xam ne day yore alalam di ko lebele, nga xam ne da nga ñëw leb li nga bëgg mu lebal la ko, waaye nag ci sartu boo koy fay da nga ko ci dolli dara. Loolu dafa xaram, dafa xaram. Wala nit ñëw leb la marchandise ne la sëñ bi lebal ma nangam, dama jox misaal rek, mu ne la portable bi lebal ma ko 10 000 ba weer wi dee, nga ne ko ay ci jëlal. Ñu dem ba weer wi dee mu ñëw ne la ah man de yoruma xaalis, nga ne ko garaawut, bàyyil ba weer wi deewaat, waaye nag da nga ci dool 15 000 nga koy def. Mu ne waa baax na, d'accord na. Loolu riba la. Yooyu yëpp ay xeeti pas-pas la yoo xam ne boo duggee ci marché bi mi ngi fi xus te riba la. Ni ko noonu jaay lu xaram, lépp loo xam ne daa xaram jaay ko daa njëgg daa xaram, lépp loo xam ne dafa xaram njëgg daa xaram. Ci misaal dama doon jox misaal, dama jox misaal sàngara nga xam dafa isla dafa xaram ci diine. Sàngara ni mu xaraamee noonu la njëgg xaraamee. Waaw, moom loolu moom ab tënk la, tënk bu yomb, mooy lépp lu xaraam njëgg daa xaram. Waaw, jëfandikoo naa ko, jëfandikoo wu ma ko moom loolu muccalu la ci. Ay sàngara doo ko naan it, loolu mënu la ci génne. Waaw, yaa ngi mel ne ko li suñu tubaab di wax rek ci naan wa anna man allamahu xad kaana lahu ala isyaanihi miwaana fa huwa kaman yabiihu ahlan, fa huwa kaman yabiihu sayfa ahlal makri. Maanaam nit koo xam ne da ngaa jàngal nit ki lu muy lore te nga xam ne yow da cay lore, wala nga dimbale ko ci yéen ñaar yi na ci yem. Yaa ngi mel ne ko gis ne koo xam ne day agressé ak nit ñi, nga dem jaay ko ay ngànnaay, donte yow agressé yi yéen a yem, yéen a bokk àtte ba. Waaw, suñ tubaab daa wax ne wala man allamahu xad kaana lahu ala isyaanihi miwaana wa huwa musharikun lahu fi durri kaman yabiu sayfa ahlal makri. Noonu la ko waxee, wa huwa musharikun lahu fi durri kaman yabiu sayfa ahlal makri. Nga mel ne kuy jaay ay ngànnaay, ay agressé ak ki bandi, ñu di ci toj ay bitig jàmbur, di ci rey nit, da nga xam ko, ak ñoom yéen a yem ci bàkkaar ba rek. Waaw, munoo wax ne ah man sama yoon néew ci, dama koy jaay rek. Waaw, yéen a yem ci bàkkaar ba. Waaw, kon ab jullit daa war a fonk diineem te yittewoo maanaam yii. Léegi nag jamono ji maanaam nit munta lay ba yeye ci ñàkk xam, wax nañ ko, ndax foo wëlbatikoo bëgg a jàng gis ko la jàngal. Te ñàkk xam maanaam nit ki ak ñàkk xamam, lislaam dana la boo gisu ko xam da ngay jug dem wëri ko. Da ngay maanaam fi nga nekk bu fekkee da ngaa war a xam sa diina te ku la ko xamal nekku fi, jógel foofa dem. Kon kay lay amut. Rawatina nag bu ñu demee ba egg ci yow nga toog sa kër nag léegi ka lay jàngal fekk si def. Kon sëñ bi boo jàngul yow la rek, boo xamut it yow la rek. Ndax télé toujours borom xam yaa ngi waxtaan, waarekat yaa ngi waar, ñiy fàttalee ñi ngi fàttalee. Kon maanaam nit amul lay ci wàllu googu, nit amul lay ci wàllu googu. Bu ñëwee ci jaamu Yàlla yi dox suñu diggante suñu borom, suñu borom li muy fay ci kiy jëf te ànd ak xam nga du yëmut ak li muy fay ci kiy jëf te xamul dara ci li muy def. Ni ki noonu li muy fay, li muy duma, li muy mbugal kii mooy tax xam bàkkaaru mooy du yem ak li muy duma kii mooy tax xamul ne lii laa xaraamam déet. Waaw, damay jox misaal rek, ñàkk moom jëf dara, jëf ba jëf ci ñàkk xam Mën naa yóbbee kii jëf mu jëf lu xaraam jàpp ne lu baax la. Parce que dañuy joxe faral di joxe misaal ku ñuy wax Tawmatal Hakim, day koo xam ne suñu Borom da ko mayoon xikma. Xikma mooy wax ju am solo, waaye tam nekkutoon nag ku xam. Xam nga nit ki Yàlla suñu Borom mën na ko may mu nekk nit koo xam ne bu waxee day am njariñ lool te du jàng, waaye ci ñàkk a jàngam yóbbu na ko ci mu jàppee ne moom daal lu rafet cim xel rek dëppoo na ak diine. Am benn bis mu am mu ne man daal sama doom yu jigéen yii nii naa leen jël rek, maanaam di leen sarax góor ñi. Waaw, bu ko defee maanaam ma jublu ci jaam Yàlla. Nga xam ne ay doom yu jigéen la jël di leen jox góor ñi ñu leen di tëddee, mu jublu ci sarax. Nga gis ne fi ne loolu donte lu baax la jublu it lu baax, ndax maanaam du ci am tuyaa benn ay duma mën na ko ci fekk, te la ko yóbbee mooy def ci ñàkk xam, la ko yóbbu mooy def ci ñàkk xam. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn bis mu toog ci jàkka ji, am benn waay bu ñëwoon daal di julli, daal di julli parax parax, jullee ba sëlma, Yonent bi ne ko jógal julli, julli woo de. Ba daal di julliwaat, bi mu jullee ba eggal, Yonent bi sallam ne ko jógal julli, julli woo de. Mu julliwaat, julli ba eggal, Yonent bi sallam ne ko jógal julli, julli woo de. Mu dem si mu ne ko ah man daal wax dëgg Yàlla nii laa ma ne, léegi nan laay def? Yonent bi ne ko ok, daal di jug wax na ko ni ñuy jullee, ne ko da ngay def nangam nangam ba julli gi jeex. Loolu borom xam-xam jëlee nañ ci ne du force ci borom xam-xam mu jàngal nit ki. Nit ki bu xamul diine du force ci borom xam-xam yow yaa war a jàngal nit ki. Nit ki ci boppam moom moo war a jàng. Waaw, du caagi ne borom xam-xam yi jàngaleetul nangam nangam di nit ki moom jàng na ba xam lim xam, effort ba mu def ba jàng, yow boo bëggee xam na nga dem def defi ko dem jàng. Léegi nag boo ñëwee ci moom laaj ko farata, sañu laa ñàkk tontu. Waaw, moo tax ba xam ne nafa borom xam-xam dafa wax ne nafa anil aalimi an yuallima min xabli an yasala baadu al ulama, daliluhu fi tarkihi izzu al arab liman asaasu salaatu xata talab. Donc borom xam ne nee nañ nit ki du force ci ne daa war a jàngale. Li fi nit ki ñëwut ci moom ne ko jàngal ma, du force ne da nga ko war a jàngal. Loolu dalil bi ci gën a gaaw mooy Yonent bi saasam bi mu toogee ci jàkka ji, waa ji ñëw di julli, di julli nu baaxut. Yonent bi da ko seetaan rek, saa su jullee mu ne ko julli ni nga jullee baaxut, jéemul ko nekk naa ko ay nii ngay def toog rek. Bi mu demee ba waa ji nag ñëw ne ko nag damaa bëgg nga xam ne ñuy jullee, ci la ko doog a jàngal. Nga gis ne kon bu waa ji jàng laajutoon nu ñu jullee da koy seetaan. Waaw, kon daal ci gàttal dañuy tënku kàddu yi ngir bañ a guddal, di soññ suñu bopp bu baax ak suñu mbokk jullit yi ci ne diine, maanaam nit ki diineem rek la am. Adduna bi maanaam nit ki lépp lu mu fi am it bu ko xañee diineem amul dara, waaye lépp lu fi nit ki ñàkk it bu ñàkkul diineem ñàkkul dara. Loolu moo am solo. Capital bi doomu aadama bi am du ko ñàkk, maanaam bi mu am mu jariñ ko mooy diine. Waaw, léegi loo am te amoo diine, loolu amul benn solo. Waaw, ndax mbiri adduna yëpp fii la yem. Li am solo mooy nga dugg sa bàmmeel fekk fa jëf ju baax mu di la xaar. Su boobaa lépp loo weesu woon ci coono la nga xam ne loolu dara. Kon ñu ngi yemale foofu kàddu yi, dina joxaat dig daje ci suñ jotaay bii di ñëwaat ci seen émission xam ne seen mbokk Ibrahima Kebe. Ñi nuyu baax a baax nag di siyaar mbokk yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun liggéey bi ci waa équipe Rafah TV International, di ci jiital Sëñ Murtada ak yëpp mbokk yi nga xam ne ñooy jàppalante ci ñi yore caméra beeg lépp rek, di leen joxaat dig daje. Wa axir daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.